Ngoog, su ko defee dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi, ñu njëkkee ko ci réew Burkina Faso. Burkina Faso nag waatloo nañ ay député yi nga xamante ne nii ñoom ñooy ànd ak nguuru njàppandal gi pour ñu liggéey li nga xamante ne rek moom moo aju ci wàllu transition wala boog transformation bi nga xamante ne rek moom la ñu war a def ci biir réewu Burkina Faso. Burkina Faso nag nee nañ bu ñu defee coup d'état bi ba génnee fa président bi nga xamante ne moom moo fa nekkoon, léegi soldaar yi ñoom ñoo toog ci boppi nguur gi. Soldaar yi nag nee nañ nguuru njàppandal gi nag dinañ continuer jiite ko fii ak ñuy oote élection yi nga xamante ne nii ku si am ndam moom mooy jiite réewu Burkina Faso. Léegi nag nee nañ dañ soxla ay député yi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci pencam ndaw réew mi, su ko defee ñu dimbali nguuru njàppandal gi. Ñooñu tamit ay député yi njàppandal la ñuy nekk. Député yooyu nag tànn nañ leen ñu toll ci 71 ci ay député, waatloo nañ leen niki démb ci capital bu réewu Burkina Faso, mu di Ouagadougou. Léegi nag dañuy continuer seen i liggéey. Député yi nag wax nañ ne ñoom am nañ mbégte ak kontante pour bokk ci liggéey bi nga xamante ne moom la nguuru njàppandal gi di def pour fexe ba gis ne dañuy génnee seen réew mi ci jafe-jafe yi nga xamante ne foofu lañ nekk. Ndaxte ne nañ réewu Burkina Faso dañoo am jafe-jafe. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk terroriste yi, jihadistes yi, ñu ngi ci seen i biir réew. Kon nag dañuy fexe nan la ñuy génnee jihadistes yi ci réewu Burkina Faso. Loolu moo waral ñoom tamit pare nañ pour bokk ci liggéey boobu. Ñoom député yi nag nee nañ waat loon nañ leen ni ki démb ci li nga xamante ne moom moo nekk capital bi. 71 ci député yi nag nee nañ 21 ci ñoom, ki nga xamante ne moom moo nekk président bu jiite nguuru njàppandal gi moom moo leen tànn. Ñi si des nag nee nañ ñu ngi leen tànn ci diisoo bi nga xamante ne nii am nañ ko ci seen diggante ak security forces yi, civil society groups yi, political parties yi ak tund yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir ji réew Burkina Faso, ñu toll ci 13 tund, comme nu ko yéenekaay bi la wérale ci kàddu gi nga xamante ne bàyyi ko na ci nguuru njàppandal gi ci réew Burkina Faso. Burkina Faso nag nee nañ coup d'état bi li waral soldat yi def ko mooy ne président bi fa nekkoon moom ki nguuram gi nag nekkuñ di def li leen war pour fexe ba gis ne dinañ delloo si waat jàmm ci réewu Burkina Faso, génnee fa ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk terroriste yi. Loolu moo waral ñoom soldat yi ñu def coup d'état bi, jël nguur gi. Léegi nag waatloo nañ député yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal pour liggéey réewu Burkina Faso.